وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي بنا.
Actuellement ñoo ngi fii ci Medina Baye Niass, comme ni ñu ko xamee, tey jii di waaj di ajjuma, ñu ngi fii ci kër xalif bi. Ginnaaw bi nga xamee ne ñi nga xam ne ñooy waa Mauritanie ñëw nañu indi seeni addiye, mu nekk ay gëlëm toll ci lu tolloog 50 gëlëm, ñu ñëw jébbal ko ki nga xam ne mooy xalif général de la Fayda Tidianiya fii ci Medina Baye. Gis ngeen gëlëm yi ni mu baree, macha Allah. Gis nga communauté naar yaa ngi nii jógee Mauritanie. Gis ngeen fi mu toll nii moo ñu ànd ñoom ñëpp, jigéen ak góor, ñëw fee, ñëw fii nga xam ne mooy kër xalif bi, jébbal ko li nga xam ne mooy seen addiye ci gàmmu international 2024 fii ci Medina Baye Niass. Gis ngeen gëlëm yi, lim bi nag mu ngi toll ci 50 gëlëm yi nga xam ne jox nañu ko xalif bi. Xalif bi génn na léegi saafonte ak ñoom, ñaanal leen Yàlla. Gis ngeen mbooloo mi, gis ngeen mbooloo mi, jigéen ak ay góor, ñoom ñëpp, macha Allah. Gis ngeen mu ñëw fii nga xam ne mooy Medina Baye. Loolu rek day wane ne lu ñu ne gàmmu international lii da koy firndeel, ndaxte nationalité bu nekk nga fi gis. Gis ngeen ñi ay nit ñu weex lañu. Loolu day wane ne dimension spirituelle, dimension bu kawe bi nga xam ne Maulana Cheikhul Islam am na ko ci àdduna bi fépp rek. Mu mel ni que tey àdduna bi foo ci dem rek xam nañu ki nga xam ne mooy Maulana Cheikhul Islam ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko ci l'islam, ndaxte loolu rek mooy l'islam, di ko yaatal fépp foo mën a nekk rek ci àdduna bi. Loolu kon gis nañu ko tey fii ci Medina Baye. Ginnaaw naar yi, ñeneen ñi ñu ngi fii, xeet boo xelaat rek mu ngi fii ci Medina Baye Niass. Kon lii daal mooy li nga xam ne moo fi xewoon, addiye ji nga xam ne ay nag lañu, ay gëlëm lañu, ñu andil ko ki nga xam ne mooy xalif général bi, mu jëm ci màggal gàmmu gi. Mu ngi noonu, gis ngeen ko, gis ngeen ko, tarkalla, mu toll ci 50. Gis ngeen communauté naar yaa ngi noonu, waa Mauritanie la, macha Allah. Xalif bi génn na ba saafuwante ak ñoom. Loolu mooy li nga xam ne moo fi gën a ruus. Xam naa ci kanam tuuti, incha Allah, dinañ leen dégtalaat yeneen rek yu fi xew. Mu nekk tey ji tombek àjjuma, ñuy waajal gàmm gi mu war a nekk incha Allah dimanche fii ci Medina Baye Niass. Mu mel ni lépp jàppandi na fi mu toll ni, gan ñi dugg si nañu Medina. Fi mu toll nii vraiment mi ngi vivre ak rythme bi nga xam ne mooy wàccaayu gàmm gi, macha Allah. Noonu la demee fii ci Nasrou TV. Kon topp leen ko rek, incha Allah rabbi, dara du leen ci rëcc. Ngeen ànd ceeg ñun, dinañ leen ko dëkkal ak foo leen mën a nekk ci réew mi ak bitim réew. Lépp lu xew fii ci Medina Baye Niass, incha Allah rabbi, dinañ ci ànd ak yéen. Kon ñoo ngi leen di jox dig daje, incha Allah rabbi, ci yeneen i programme rek. Fii rek képp dong la di leen wax ngeen di partager, di abonné, di aimer, dina ci am solo. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax a baax a baax a baax.
وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي بنا.